Awraad yi mooy
Nga dugg ci tarixa bi.
La fédération nag mooy diine ji.
Waaw, léegi nag ki dugg ci club bi te duy entraîner,
Ah, duggul ci club bi.
kooku est-ce que dina mën a
Mais tu n'es pas athlète. Xam nga club bi boo ci duggee te doo entraîner, doo athlète.
ah ah doy na war de. Ah waaw kay, ah doo athlète.
Non, doo athlète. Mais athlète bi nag moom la ñu wax ne ah, dawal nag 100 mètres.
Waaw.
Yow nag defal say abdominaux temps. Yow war nañ la chronomètre, war nga def 30 minutes. Yow war nga def endurance temps. War nga def résistance temps. War nga entraîner 2 heures de temps le matin, 2 heures de temps le soir. Mooy wirdi yi. Bu ko defee nag tu seras un bon athlète.
Macha Allah.
Boo xamee ne bu compétition amee, boo demee ci Jeux olympiques yi, tu peux marquer un but.
Dafay am ñoo xam ne ci awraad yi, istixfaar yi, yonent bi gis nañ ci ñaari xadis. Benn bi nee na lu mu néew néew danaa wax astaghfirullah 100 yoon ci bés bi.
100 yoon.
Am beneen bu ne lu mu néew néew 70 yoon. En tout cas moom bari lu ko, ndax 100 fois ci istixfaar jëlul temps. Mais léeg-léeg dafay am lim yoo xam ne dañ la koy jox, lim yooyu dina jël temps de, ak ki bëgg teel a xëy suba teel, temps bi nit ñiy jog pour dem liggéeyi ak góorgóorlu ji, ak temps bi ñu lay tënk ci nga di ko awraat, nga di ko wirda. Loolu lan nga ci wax, lan la?
Kay boo seetee li gimam mi gën a miin, wirdi yi ñuy joxe ci tariqa tijaani bi ma miin, mooy ne mën nga ko wirdi ci 15 minutes wala 10 minutes.
Temps bu gàtt lay doon.
Astaghfirullah 100, salaatu ala nabi wala salaatul fatih wala laa ilaha illa, du gàtt, du gudd. Mën koo def dem liggéey. Wirdi wi ci tarixa bu matul mënul tey kenn liggéey.
Macha Allah.
Parce que nitu tarixa yi ñoo gën a santaane liggéey. Nga baal ma. Nitu tarixa yi boo seetee ci sunu dans la sociologie sénégalaise ñooy gën a liggéey. Nitu tarixa yi. Demal ci tijaaniya, demal ci muridiya. D'ailleurs ku mel ni Sëñ Tuubaa moom da ko def ci doctrine am. Liggéey ndig jaamu yàlla liggéey. Kon donc kon tari wirdi yi, entraînement bi mënu laa tee nga sport, mënu laa tee nga dem defi say activité productive.
Jëlul temps dal dem liggéeyi.
Mënta nekk. Moo tax guddul. Moo tax ñuy wax naan loolu mooy détracteur tasawuf rek. Naan dalay tey liggéey, déedéet. Ñi la dàq wird ñoo dàq liggéey.
Defe naa ne bu la teree liggéey du wérde bi nga jël, parce que xëy na kii ki toog kooku defe naa sax liggéeyul ci tasawuf. Ki toog ne nit ki wér daal 10,000 istixfaar, kooku defe naa leneen la.
Waaw, kooku mën na am. Xam nga tam nag liggéey bu nekk dafa am lu ñu tuddee riyaada. Kooku beneen mbir la. Maanaam bëgg nga lu gën a kawe loola nga def ko, waaye istigfaar yi ñu lay jox dañ ci tëgg, dañ ci mooñaale ismullahi al azam. Moo tax loo ci def doy na la. Boo yemee ci wird bi rek doy na la. Waaw, ndax Sëriñ Babacar Si moo ko wax: laadim lawaadimahu takfi li taalibiha min al manafii fi dunya wa axra. Nee na taqoo lawazimi, maanaam wird wi ñu la jox noonu, nee na doy na la àddina ak àllaaxira. Mais nag boo bëggee sa toolu ndollant nag, sa toolu li ñuy tudd mbindu la sa tool, nga ne ci nawaafil yi la.
Nga jëlaat ci istixfaar.
Ma zala abdu yataqarrab ilay bi nawaafil. Bu la neexee daal ngay gën a am yiw, ngay gën a am yiw.
Macha Allah.
Waaye ne wird wi mun laa tee nag nga dem liggéeyi.
Mais lépp aw yiw la te wérde wi tënkul kenn ndax dal guddul.
Lépp yiw la, lépp alquran la, lépp alquran la.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah.
Ok.
Kon loolu yëpp vraiment jàpp nañ ne am na solo trop pour leeral, pour lil maanaam pour gën a leeral ci ki yaakaar ne lee la ak yi demee noonu. Xëy na loolu yëpp la, mais lépp
Xam nga am na ki yaakaar ne léeg-léeg am na koo xam ne dafa gëmm bëtam ni du loolu, waaye parce que istighfar yàlla moo ko santaane.
ah waa mais waa mais man dama defe ne bala ngay gëmm sa bët ne du loolu, da ngay gëstu, parce que ku ne istixfaar nangam te nga jàng ci istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili sama aleykum midrara, muy ay alquran.
Aha. Waa xam nga am na ñu gës. Aha.
Bi ma lay laaj ne la est-ce que tënk gi ñu ko tënk ci suba ngoon am na dalil ci alquran, mais fa sabbihu bukratan wa asila ak yooyu nga xam ne dafa yomb, dafa bari ba ku miin alquran gis ko, ba buñ ne la lii ci suba gi lañ ko def, lii ci ngoon gi, muy lan ay tudd yàlla te muy ayat alquran.
Aha.
Defe naa loolu luy leer.
Ak salaatu ala nabi. Xam nga yonent bi nee na ku julli ci man benn yoon ma julli ci yéen fukki yoon, ku julli ci man fukki yoon ma julli ci yoon 100 yoon, te ku ma julli ci yow sa yaram xaraam na safara.
Asalaatu ala nabi, voilà, muy hadis yu wóor. Waaw kay, waaw kay, waaw kay, waaw kay.
Léegi ban dalil nga mën a am ci mën koo dindi bu dee ci wàllu sunna?
Maanaam bu dee ci wàllu sunna, bu dee ci aaya inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
Yusalluuna ala nabi.
Kon yooyu yëpp ay dalaa'il la yoo xam ne mais mu ngi ci alquran wax dëgg yàlla. Xëy na aba man aba aw moo xam.
Aba wastakbara rubama. Aha.
Kon nekk na lu am solo trop.
Aha.
Waaw, léegi ci bu ñu ñëwee vraiment tomb yi nga xam ne moom lañ jël ci seen mawdo yi am na solo. Xëy na ñëwuñ pour nga conférence ko, mais ni nga ko jukkee ak ni nga ko leeralee leer na ci bopp ñu bari.
Aha.
Alhamdulilah rabbil alamin. Léegi ci université Ramadan yi bu ñu ci dellusiwee, parce que li ñu dese ci temps bi bariwul,
Aha.
conférence yi ak organisation bi ak li tax ngeen dàkk Ramadan bi, loolu lan ngeen ci jublu?
Waaw,
Dafa mel ni junjoon nga ko ci sa commencement.
xam nga dama ne nitu yàlla bu nekk dafa am lu ñuy tudde stylam.
Waaw.
Mag ñi dañ naan dajale nit ci daara yi ñu jàng.
Lu mel ni Cheikh El Hadj Malick dajale na séminaire de Njarnde. Dajale leen à Njarnde fii ci boori Kajoor. Jàngal fa ay nit, ay Mauritanie di jóge fu nekk di fa jàng. Mag ñu bëri génne fa. Xam nga loolu jamonoom la woon ak stylam. Bi nee ba jamono na nga xamee ne jot amul, Serigne Moustapha Sy ci stratégie mu teg la ñuy tuddi université Ramadan. Indi xalaatu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane mooy sëyale daara yi arab yi, daara yi arab yi ñi jàng daara ni ak daara yi ñi nekk ci université yi. Moo tax nga gis université hors pair bu mel ni Souleymane Bachir ñëw. Nga indi avocat yi ko mel ni avocat mel ni Cheikh Bou Kounta Diallo bi war a tey def temam. Bu ko defee ñu seexale yooyu yëpp ñu teg ko nag ci jaxasoo, parce que dooni Occident am na xam-xam. Moo tax nga dégg Seydi Cheikh ne nañu jël la technicité de l'Occident ak science Occident ñu boole ko moralu l'islam, ñu mën a def produit benn production.
Effectivement.
Loolu ci la Serigne Moustapha Sy nekk. Moo tax nga gis université bi mu indi ko, déplacé ko ci jullukaay Yoof bi, indi ko ci institut bi mu tabax, defar ko, def ko daara. Bu ko defee nag léegi nag ñu def ay téléconférence yoo xamee ni lu mat 70 site ñu ngi ko def ci Sénégal, ku nekk di seetaan. Nga xam moment bi ñu nekk ci institut bi, boo demee fii ba Europe, foo dem ci biir réew mi yëpp, ñu ngi def seen projection di seetaan waxtaan wi, parce que réew mi yëpp ñoo ko bokk.
Macha Allah, am na solo trop.
Loolu mooy organisation bi.
Mu am na importance trop.
Loolu mooy organisation bi.
Fikri bi ne ci ngeen dàkk Ramadan bu Ramadan bi jeex, lu tax ngeen jël Ramadan?
Waaw, xam nga kenn ku nekk dafa am jamono bu nekk da nga am looy gën a insister. Xam nga kii sport bis bu amee bu amul compétition mën na duñuy tuddee li ñuy tuddee sport de maintien. Mais bu jëmee ci nag nga xamee ne nag dafa jëm ci sport dëgg te Ramadan mooy sport bi dëgg. Bu ko defee ne mu gën a tarkiis nag ci gën a yar nit ñi. Am na yeneen activité yu muy def, gàmmu Tiwaawan nga fi da ci yeneen activité. Am na jàng yu ñuy def nga xamee ne chaque jour ñu ngi koy def sa semaine, guddi àjjuma yi ñu ngi ci di jàngale thème yoo xamee ne réew mi yëpp koy bokk. Di ci julli, ci wàllu sëy, ci wàllu passé, ci wàllu ci aju yëpp, ci wàllu defar penc ak ci wàllu même citoyen bi nu muy nekk ci biir pencam. Yooyu ñu ngi koy def par semaine. Léegi nag ñu xam ne ah li ñëpp ko bokk na, weeru koor ñëw na, ñu nañ ko génnee. Xam nga julli moom chaque jour la.
Ak it shahru ramadan allazi unzila fihi alquran.
Unzila fihi alquran, jeex na. Bu ko defee loolu la gën a wàccee.
Voilà.
Mu ne lii nag kon nañu gën a marqué weer wi, parce que dana am jaamu yàlla day marqué jour bi muy julli, am jaamu yàlla boo xam ne day marqué semaine bi muy lu ñu dele àjjuma, am jaamu yàlla boo xam ne day marqué weer yi muy lu mel ni weeru koor, am jaamu yàlla boo day marqué at mi lu mel ni alxaj.
Ok. Mooy Ramadan. Macha Allah.
Yooyu moo tax nag yenn saa yi lu ñu ñëw rek mu insisté ci.
Macha Allah, am na solo, am na solo trop. Kon ci baax na trop ci Ramadan, ndax waxoon nga ko ci sa commencement. Yonent bi nee na bu Ramadan ñëwaan, Jibril daan na ëpp lu muy bëreel di ñëw ci man, ñuy andi nafar alquran, waa ñu réviser alquran.
Effectivement ñuy réviser alquran bi. Révisé ne ko nee na ci bu jug dundam, ci dernière année am nee na révisé ne ko deux fois.
Ok, deux fois effectivement.
Jibril doo ko dem.
Waaw, Jibril doog a ñëw. Moo maanaam mooy dernier Ramadan am.
Waaw, dernier ramadan.
Waaw, kon kay yéen it bu ngeen jëlee seen Ramadan bi yokku ci seen activité, c'est important.
Li ñu def yëpp qaima ala alqurani wa sunna, waaye na xasaba mafhumi suufi du ñu am sax ci affaire tasawuf, waaye diine yëpp Serigne Moustapha Sy day liggéey ak ñoom diine yëpp.
Moo tax man macha Allah.
Moom li mu yor du pour diine kese kese, day woo àdduna yëpp parce que yàlla dafa yaatu.
Effectivement, maanaam déglu ku ne.
Déglu ku ne, dégg ku nekk, jongo jonjo ku nekk, loolu mooy tax mu jóg moom.
Non, loolu am na solo trop, Cheikh bi. Vraiment ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay sant ci temps bi.
Jazakumullah.
Di al oustaz Makhari Mbaye itam ñu ngi koy gërëm, rawatina
Jërëjëf. Xam naa dama bëggoon lire li des ci waxtaan yi di ñëw, bu ma ko mayee.
incha Allah. Waaw, nga joxe programme bi. Waaw.
Waaw, xam nga lu mel ni ki tey ci guddi, bu neexee yàlla, am na cours bu sunu mbokk Bou Kounta Diallo di avocat bu ñëpp xam war a def ci lu ñu tuddee état de droit, immunité et privilège de juridiction. État de droit, waaw, ndax ñenn ñi may immunité ak privilège dañ ñenn juridiction jox leen yenn imtiyazaat yi, est-ce que loolu nu mu demee ak ci état de droit? Maanaam député bi ñu jox immunité, président de la République nga xamee ne yoon du ko topp. Muy ñu ne nag loolu nu mu mën nekk ci naka la nu ko état de droit mën a ko décortiquer.
Alors voilà.
Léegi beneen bi mooy ñu moo bu demee ba li ñu tuddee altine ba le 6, am na peut-on parler d'héritage politique face au déclin de toutes les idéologies? Idéologie dañuy wax ne dee na, est-ce que léegi mën nañu tuddee héritage politique? Loolu sunu mbokk docteur Abdou Khadre Lo moo ko fas yéene def. Am na tam lu ñu tuddee mystique et pouvoir politique. Kooku professeur Lamine Ndiaye, sociologue ji UCAD, moo ko war a def. Am na lu ñu tuddee la fusion des pouvoirs mystiques et politiques, l'exemple de El Hadji Omar Al Fouti. Maanaam boole diine ak politique, yor nekk chef suprême ñaar yëpp.
Ki ko boole muy Cheikh Hadj Omar Fouti.
Professeur Samb moo koy def.
Moo kooku professeur Dieng moo koy def.
Professeur Samba Dieng, Waay waay.
Samba Dieng. Bu UCAD moo koy def. Am na tam l'éducation mystique, principe et démarche initiatique, maanaam mabadi u tarbiya ruhiya. Sunu mbokk Oustaz Babacar Diop moom moo koy def. Bu ko defee am na tam la mystique entre l'être et le paraître bi nga doon wax. Muy at-tasawuf bayna al haqiqa wal iddia.
Iddia.
Imam Samba Diop moo koy def. Loolu moo doon nekk ci programme bi.
C'est ça.
Incha Allah Serigne Moustapha Sy yenn saa yi mu intervenir ci diggante ci samedi yi. Bu defee ñu ngi invité waat. Damay invité waat parce que invité woon nañ. Képp koo xamee ne rek xam-xam intéressé la, Yàlla intéressé la, yonent bi intéressé, penc mi intéressé la, ñi ngi lay invité ci jataay yooyu.
Am na solo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na solo trop, Cheikh Babacar Diop. Vraiment ñu ngi lay gërëm di la sant. Di jottali suñu nuyoo itam ci Seydi Mouhamed Moustapha Sy. Vraiment ci initiative bu mu am. Ak xam-xam bu leer bi nga xam ne mu ngi koy jàngale. Fu julli toll. Vraiment di ci jariñu. Kon loolu yëpp liggéey bu rafet la.
Ñu ngi leen sant.
Yal nañu ko Yàlla nangul. Surtout Ramadan bi nga xam ne ci la ñu dàkk di ko def. Xaraf buñ ci jàng ak xam-xam buñ ci tasaare rek. Vraiment ma damay wax ne weeru koor weeru xam-xam la. Ndax bu Yàlla tànnee jël téere bu toll ne Alxuraan def ko ci. Nga xam ne xam-xam yi ci moom, yi ci Alxuraan joxe ba léegi ci la ulama yi nekk di maanaam di jàngantu. Mais te dajalaguñ lépp. Yàlla tànn weer wi dugal ko ci, kon weer wi mooy weeru xam-xam.
Mooy weeru Alxuraan.
Kon vraiment mooy weeru xam-xam. Kon defe naa buñ ci jëlee université bi, initiative bi maanaam léegi bu rafet la. Donc ñu ngi leen ciy gërëm.
Jazakumullah.
Ñu ngi leen ci sant, di gërëm ñëpp vraiment.
Invitation bi. Di sant kilifa kër gi.
Incha Allah.
Ku mel ni le directeur Mamadou Kane ak njaatigeem Youssou Ndour ak ñi fii liggéey yëpp. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla yóbbu jëmale kër gi kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon jërëjëf mbokk yi seetaan télévision Futurs Médias, loolu la ñu indi woon tey ci seen waxtaanu koor. Te noonu rek lañ koy doxalee, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
محمد لم ترى قط عين وأكمل من.